Organiser ay réunion politique am. Boo demee ci mémoire Abdou Diouf, Abdou Diouf bind na ko fa. Sénégal mujjul am sensu bénéficier woo ab président boo xamante ne moom day nangoo nekk président Sénégal rek, mais du nangoo bokk bàyyi politique ak ay position politique. Abdou Diouf nekk fi ba jóge fi, Sénégal amul sensu am loolu. Ñu indi Ablaye Wade, moom demul assemblée dafa def ay réunion politique am, mais biir palais de la République la daan jël di fa organiser ay réunion politique, di fa sabar, di fa def ay ndaje politique am. Ba 12 ans yi fi Ablaye Wade nekk yépp, Sénégal président bu am ay position politique, nekk président parti, nekk président Sénégal, loolu lañ amoon. Macky Sall bi mu ñëwee, moom moo gën a dee ñëpp. Day taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di def discours à la nation, li ci ginnaawam lépp marron bees la koy def. Ñëpp gis nañ ko. Maanaam nga xam ne dafa jël maanaam drapeau Sénégal yemale ko ak drapeau APR. Foo gis Macky Sall, da ngay gis drapeau Sénégal nii, ñu ne lii mooy drapeau Sénégal bi mu séq ak Sénégalais yi, waaye lu marron bees lee mooy marron bees bi mu séq ak waa parteem. Nga xam ne da nga dul xam Macky Sall sax moom APR ak Sénégal lan moo ko ci gënal. Loolu lañ doon dund. Ñu koy jooy ca Senghor fajuwut, di ko jooy ci Abdou Diouf fajuwut, jooy ko ci Ablaye Wade fajuwut, jooy ko ci Macky Sall fajuwut. Bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw toogee, dana jërul ngeen koy jooy, man may naa leen loolu gratuit. Man du ma nekk président benn parti, du ma nekk ci benn diriger benn parti wala lenn ci benn parti. Président Sénégal kese laay doon, sénégalais yi rek laay doxalal. Loolu jàpp naa ne bilan la boo xamante ne mën nañ cee teg baaraam. Ku ko mas a am depuis Sénégal di Sénégal ak léegi na ma ko wax. Kon jàpp naa ne képp ku doon xaar bilan ci 100 jours yi, loolu Bassirou Diomaye Faye réalisé na ko ci 100 jours yi nu génn. Ñu ñëw ci deuxième point bi nga xamante ne mën nañ ko boole ci 100 jours yi, mooy dund nañ 100 jours sans transhumance. Wala déet? Sénégal am parti, am élection yu bees, ñu doxal 100 jours sans transhumance. Loolu Sénégal def na ko. Abdou Diouf demeewul woon noonu, Senghor demeewul woon noonu, Ablaye Wade demeewul noonu, te Macky Sall it demeewul woon noonu. Te Bassirou Diomaye Faye en tout cas bi mu fi toogee ak tey, 100 jours sans transhumance. Ana lan moo waral Bassirou Diomaye Faye man fee toog 100 jours amul benn gan bu ko gane si ne ko damay transhumé? Ak lan la sénégalais yi doon perte ci transhumance? Transhumance mooy li gënoon a metti sénégalais yi, parce que da ngay xool ba xam ne nguuru PDS kat vraiment mérito wuñ doxal Sénégal, nga ne léegi damay xeex waa PDS ñu jóge fi, ma indi beneen équipe bu leen gën. Nga jàpp ne équipe bi leen gën mooy APR. Boo xeexee ba ne léegi nangu naa nguur gi ci loxol PDS, nga caabi bunt bi, waa APR ñooy tijji fenêtre bi, waa PDS jaaraat ci fenêtre bi duggaat toog. Yow doo gis ci changement bi lu dul xeex bi nga ci xeex, dee yi ci xale yi dee kese. Mais même personne yi nga doon xeexal pour duñ gouverner Sénégal, ñoom ngay gis ñuy gouverner ba léegi, parce que dañoo transhumé. Taw nekk na loo xam ne sénégalais bañ na ko, parce que dañ koy wooyee wor, di ko wooyee ku gëmul dara. Idrissa Seck doy na ci benn exemple ci transhumance, mooy dem na élection 2019, raafal région de Thiès ci lu matul at, mu transhumé dem fekki parti pouvoir bi. Bi mu transhumé, Idrissa Seck ci la mujj a gagné bureau politique am. Mënatul gagné bureau politique am local, législatif, présidentiel. Lan moo tax mënatu ko gagné? Parce que sénégalais yi ñoo mer ci transhumé bi mu transhumé, ñu di ko sanctionné parce que da ngaa transhumé. Kon sénégalais, peuple Sénégal dafa yàgg a bañ transhumé te amu ci woon menn pexe. Kon bu ñu defee 100 jours sans transhumance, war nañoo jàngat ana lan moo tax sans transhumance ci 100 jours. Mooy Bassirou Diomaye Faye dafa falu, poste yi mu jël ko di ko jox ay nit ñoo xam ne xaarul ci ñoom lu dul njub, xaarul ci ñoom lu dul xam-xam, xaarul ci ñoom lu dul intègre, jàpp ne ñii danañ liggéeyal Sénégal.
Waaye bu fekkoonte ne danaan damay xool ki nga xam ne mën na maa gañeel, bu boobaa ñi ko mën a gañeel da ciy am ñoo xam ne bokkuñ ci parteem, ci parti bi daanu lañ bokk, te da leen di jëli. Loolu dafa bokk ci li tax transhumance amul. Parce que nañu delluwaat ci ginnaaw jamono Senghor, parce que dañuy def histoire politique tey tuuti. Suñu masaan di laaj réew, politicien day wax ne: waaw, man de, yéen de Sénégal da ngeen a am problème mu njàng, da ngeen a am problème mu santé, da ngeen a am problème mu wér-gi-yaram, maanaam santé, da ngeen a am problème mu économie, da ngeen a am problème mu liggéey, chômage, maanaam dajale problème mu sénégalais yépp, di wër di campagne di ko wax. Ñu ne: ah, Ablaye Wade de xam na suñu problème, nañ ko jox Sénégal, buñ ko ko joxee dina régler problème mu sénégalais yi. Ablaye Wade, bis buñ ko wateelee, bu demee Conseil constitutionnel day waat ne moom dina topp lépp. Bu waatee ba pare ba dem palais nag, ba nga xam ne ñoom politiciens yi ñoo wéet, dañuy jël programme bi ñu doon doxal pour sénégalais yi fal leen, ñu xotti ko, daal di génne carte électorale Sénégal, lal ci kaw taabal ji, daal toog, daal ne: waaw, waa ku bëgg a gañe Daaru Musi, nooy def? Ñu ne la Daaru Musi day, boo wooyee Jaañ Fada, am nay nit te yàgg na fa te maire la fa sax, boo ko wooyee mu mën naa fexe ba ngay gañe Daaru Musi. Mu ne wool leen ma ko. Ñun sénégalais yi, lu ñuy wax, président de la République mi ngi consulter benn doomu Sénégal bu tudd Jaañ Fada, xam naa da koy xool ndax nangam. Fekk boo ñëwee da lay wax: man damaa bëgg di gañe Daaru Musi, nu may def ba koy gañe? Mën nga ko? Mu ne waa man kay boo ma falee ma man ko. Mu ne la léegi dama lay jox ministre de la santé. Ministre de la santé am na ay fonds yu fa nekk, mais fonds yooyu bul ci lijjanti kuy dee, bul ci lijjanti kuy dund, bul ci lijjanti ku feebar, bul ci lijjanti ku sonn. Sa bët yépp na nga ko teg Daaru Musi te fexe di fonds yi di dem Daaru Musi, militants yi di bég, su élection jotee ma gañe Daaru Musi. Nga ne ko oui monsieur le président, d'accord naa. Mu ne la léegi kon jëlal ministre de la santé, del xëy santé, waaye say résultat Daaru nga koy xaar. Daal dina waaw, ku bëgg a gañe Louga? Ñu ne Louga dem Aminata Mbengue Ndiaye fa ne ak ko maîtriser. Mu ne wol leen ma. Su ñëwee mu ne ko waaw, yow est-ce que mën ngaa fexe ba may gañe Louga? Mu ne waaw. Mu ne ko léegi dama lay jox ministre de la femme, am nay fonds, am nay privilège, waaye lijjanti loowuma la problème mu femme, lijjanti loowuma la dara. Yow daal fexeel bu élection jotee naa gañe Louga. Fonds yaa ngi noonu, mais say résultat xaaruma ko ci ministère bi, maa ngi koy xaar Louga. Aminata Mbengue Ndiaye lu muy def, day tijji ministère bi dem Louga, ku jàng ak ku jàngut faalewu ko, day yanu rek di nommer, di nommer, di nommer ba ministère bi ne kekk. Borom CV yi nga xam ne dañoo jàngi woon di xaar ñoom mérite, ñooñu ñooy nekk ci mbedd yi di ambila, ñooy jaar ci gaal gi, ñooy jaay ay ndaamaraas, ñooy nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Ngay wax ñu naan la pourtant man am naa master mais mënumaa liggéey, parce que Sénégal master liggéeyu fi. Jege borom parti politique wala ko ab politicien mooy tax nga liggéey. Noonu la Sénégal doon doxe. Mën naa koo topp noonu. Boo nee ku may jël Kaolack, ñu ne jëlal Ablaye Diack wala jëlal Mariama Sarr. Nga ne waa ku may jël Casamance, ñu ne la wool Ablaye Baldé, boo ko jëlee, wala Robert Sagna mën na ko. Kaffrine nag, ñu ne demal woo Ablaye Seydou Sow, boo ko wooyee mën na ko. Loolu moo nekkoon problème bi ñu daan fondé gouvernement Sénégal. Léegi bu élection jotee,
Bàyyi ngeen diri, bu leen diri, bàyyi.
Oh, bu élection jotee, lan ngeen daan gis mooy sek xool leen Sénégal, histoire Sénégal bépp, chaque élection ak remaniement. Élection bu jàll, président bi day def remaniement. Lan mooy remaniement bi? Mooy ñi nekkoon ci biir te gañe wuñ nañ génn, ñi nekkoon ci biti te gañe nañ dugg si. Lii mooy remaniement. Dàq nañ fi Aminata Touré ci premier ministre parce que da ngaa gañewul Grand Yoff. Kon est-ce que biñ koy nommé problème mu sénégalais yi lañ ko doon xool, wala mun jël alalu Sénégal léegi neexal ca waa Grand Yoff pour bu élection jotee mu gañe? Lii moo nekkoon Sénégal ci luñ mën a laal ak loxo. Président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee falu, ana nan la def? Am na benn doomu Sénégal boo xam ne ñu ngi koy wax Jean Baptiste Tine, mu nekk ministre de l'intérieur. Est-ce que sénégalais yi xam nañ ne Bis bi mu ñëwee conseil des ministres, ci la njëkk a gis Bassirou Diomaye Faye, ci la njëkk a gis Ousmane Sonko. Man moo ma ko wax.